Mama Lamine a ngi noonu ndeysaan. Mama Lamine a ngi noonu ndeysaan. Lépp Mama Lamine la. Yaa wax loolu.
Arme day xaar.
Laa ilaaha illallah. Dugg si na fii ci open press Mama Lamine numéro 2. Laa ilaaha illallah, kagul la def wala lan la. Mama Lamine numéro 2 ngi noonu. Ñëw ànd ak ay mbokkam ndeysaan, doomu Jaxaay la. Moo war a bëre ak Armée 2 31 décembre ci arène nationale. Journée Fallou Ndiaye, Ndiaye production. Laa ilaaha illallah. Mama Lamine a ngi noonu. Mama Lamine, mais gis naa fi Maguette Seck. Mais Maguette Seck borom Guédiawaye, le grand champion. Ndeysaan tey daa ñëw dooleel si Mama Lamine ndeysaan. Ñi ñëw ànd ak Mama Lamine toogaay bi ja ñëwal ñu xool leen waxtaan ak ñoom. Laa ilaaha illallah, mobilisation bu am solo fii ci Jaxaay. Bu la balan la yaay faali ndeysaan, gis nga leen mobilisation bi. Ñi ñooy fan si club Mama Lamine. Laa ilaaha illallah, ñi ñoo koy dooleel. Laa ilaaha illallah, lii am na solo mobilisation bi ndeysaan. Jatay ñi ngi Jaxaay ndeysaan, muy lu am solo. Ñi ñoo ànd ak Mama Lamine. Laa ilaaha illallah, Mama Lamine a ngi noonu. Waaye xale yaa ngi noonu sañ sa ba yàqu def seeni bleu blanc ak noir blanc. Laa ilaaha illallah, mais jëlal ma xale yi. Mais Jaxaay kon am na lii. Mais Jaxaay am na lii kon. Laa ilaaha illallah, waaye li ma jàmm la.
Ay mbëri toog leen, ñi ne ngeen toog, grand bi nee na ngeen toog ndax ñu nekk seen ginnaaw gi.
Yow Armée 2 Mama Gaye.
Ndeysaan Mama Lamine a ngi noonu ak King, président école de lutte Boy Sey.
Avancé, avancé.
Waaw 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 waaw, Mama Lamine numéro 2 ngay am noonu, jël ko.
Yow Armée 2 Mama ngay am kaay yow ko se boo ko yebee di nga xam ni champion baa ngi nii. Avancé, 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 avancé.
Ndeysaan Maguette Seck a ngi noonu. Reenu Guy, Kor Subara, Ras. Ndeysaan champion yaa ngi noonu. Ndeysaan Reenu Guy a ngi noonu, borom Géejawaay. Nga taxaw ak sa mag sa xarit Maguette Seck. Ndeysaan Maguette Seck ndeysaan. Nee naa ko xale yi buñ la fayee ndeysaan du mën a ñàkk mais.
Waaw tey ça va, moo xewle sama doomu ndey la maama. Ñoo bokk saal bi ñu entraîné fii, sama papa ngi dëkk fii. Xam nga rek moom dafa baax quoi, moo tax ma ñëwal ko. Man du ma, waaw du ma di ñëwal nit sax open presse, mais moom jaral na ma ko. Wër na Yàlla di ko ñaanal ndam lu rëy nag. Moo mun, moo ëpp doole, moo gën a féete xale bilaay. Yàlla nga Yàlla may ndam lu rëy, champion la. Bilaay walaay. Ah wallaay gépp ba Géejawaay wër na Yàlla, mais moom jaral na ma ko quoi. Maa moom ñoo bokk saal bi ñu entraîné bi, sama papa ngi dëkk fii ci ginnaaw. Xam nga rek mooy loolu. Di ko ñaanal ndam lu rëy, di la bëgg nag, siyaar naa la bu wér. Di la ñaanal nag, xam nga li nga bëgg yëpp Yàlla la ko Yàlla ko Yàlla defar. Yow ndaanaan nga. Bilaay walaay.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndeysaan Mama ngi noonu.
Dañoo ñëw ngir defar, ñoo ngi nii. Barrière baa ngi nii.
Ndeysaan Mama Lamine ngi noonu.
Ok.
Def une deux. Laa ilaaha illallah.
Dama koy raay ba mu nelaw, bayandoor sax duma ko saaga, dama ko yërëm. Yo Mamadou, yo Mamadou, yo Mamadou, yo Mamadou.
Ndeysaan mbokki Jamarlo TV, fii ci Jaxaay la open press Mama Lamine 2. Chorégraphie bi actuellement mbokki live boobu direct ci Jamarlo TV. Seen xarit Ndiaga Star ngeen di déglu ci waxukaay bi. Ndeysaan di ci jaajëfal coach Subara école de lutte Boy Sey ak King. Waaw waaw. Reenu guy a ngi noonu ndeysaan. Waaw waaw. Reenu guy a ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan. Maguette Seck a ngi noonu.
Ndeysaan ñëw dooleel si Mama Lamine ak Reenu Guy. Ama bu Malika. Papa Siteu ngi noonu.
Fas yéene jàppale ko pour mu am ndam incha allah, te Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kàttanu Yàlla incha allah rabbi. Waaw.
Waaw, Mama Lamine, le promoteur Fallou Ndiaye mi la tëggal combat, gis nañ ne nag dafay def lu garaaw. Xam nga la lay def? Day jël ay jeunes espoirs tëggal leen grand combat, def ci combat bi promotion bu mat sëkk, ba jour ji boo ñëwee day mel ni benn Modou Lo Balla Gaye ñooy bëre. Donc lan ngay wax le promoteur? Avant tout le promoteur Fallou Ndiaye mi la jox combat spécial la.
Waaw, kooku sama père la. Kooku sama père la, sama xarit la, sama lépp la. Man ak moom sekkuñu ay promoteur, ay mbër genre yooyu quoi. Waaw, sama père la, sama lépp la, et puis ñu nekk dëkkandoo quoi, man ak moom. Waaw, incha allahu rabi, lépp lu muy xaar ci combat bi dina ko gis incha allahu rabi.
Est-ce que xam nga ni une victoire ci combat bi mën na la ubbil porte grand combat? Maanaam boo jógee ci combat bi am ci ndam, war nga mën a bëree grand combat. Est-ce que xam nga loolu?
Incha allahu rabi, préparer sama ba grand, sama prochain combat, mais combat bi dinaa ci génn incha allah.
Bii ngay waajal.
Waaw, incha allah.
Buñ ci jógee après nga wax ci la ca des.
Incha allah, dama ne la.
Waaw.
Préparer sama prochain combat, mais combat bi dinaa si génn incha allah.
Ah, bii dugg na ci palmarès bi.
Waaw, jeex tàkk.
Ñu waajal prochain combat.
Incha allah.
Wooteel les autorités de Kër Massar, les autorités de Jaxaay, les autorités de waaw whatever, nañ ñëw nag jàpp ci combat yi, parce que gars yi dañ naan mbër bu ndaw, mais mbër bu ndaw amatul, parce que yéen seen génn dafa laaj ay moyens, n'est-ce pas? Kaar yi xaalis la, bloc ticket yi xaalis la, regroupement bi xaalis la, préparation mystique bi xaalis la. Donc finalement les autorités, wooteel ñu ñëw jàpp ci làmb ji, nañ ñëw jàpp ci combat bi.
Avant tout damay wax sa feu de joie bi le 29 la incha allahu rabi. Gars yi yëpp nañ ñëw teew. Feu de joie bi, père ñoom père ñoo koy def incha allahu rabi. Waaw. Sëñ na.
Mama Lamine. Waaw booy, nuyu nañ la d'abord, ziar nañ la balaa ngaa woote.
Maa lay fay père.
Di ziar bu baax a baax a baax.
La ziar wér.
Di la bëggee vraiment li gars yi di wax, bés du tuut borom lay tollool. Waaye open press bi macha allah ala daw mel na.
Waaw, xam nga la moo tax may la ëral la. Man combat boobu am na ñu bëri ñoo xam ne xamuñu yóbbu ma coach, yóbbu ma entraîneur. Combat boobu li si laxasu dafa bëri. Yóbbu ma coach, yóbbu ma entraîneur. Man kese maa doon entraîneur sama bopp ak sama boy yi. Dëggal na réeroo moo amoon sama diggante ak samay coach, samay staff, comprends nga? Mais si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, jàmm amaan na suñu diggante man ak ñoom. Ba jóge ci combat bi. Ma war a may la combat boobu erreur moo ma daloon parce que dama demee mer. Combat boobu dem naa ba ci biir géew ñu may jox samay galaaj, ma koy sandaat booy ne leen téye ko kis ki dama koy daan. Parce que gëm-gëm laa doon doxee. Comprends nga? Voilà, ma si sant Yàlla bu baax a baax na parce que dama war a ñàkk rek ñàkk. Suñu borom moo ko dogal.
Petit Lo jàmbaar la, mbër la, daf ma war a daan daan ma comme ni may daanee sama yeneen morom, comprends nga? Maa ngi sant sami Maguette Seck, suma père, suma lépp, Boña numéro 2 dafa jógee ba Gunaas ñëw, maa ngi koy sant, di sant ñoom jàmm waa jàmm gën, ñoom kii nii, ñoom Jili Sita, ñoom Mbaalo, maa ngi bëggee ñooñ bu baax a baax baax, di bëggee belal tamit moo jaar fii sax Sita moo ma defaral lii may ma ko, barke maam Saraw, di nuyu sama sëwr Cheikh Fall, waaye àll bi yëpp daal ko Seydina.
Kon waa Rock Énergie daal yaa ngi xam ne vraiment erreur boobu moom du amaat quoi. Na seen xel dal.
Oui, incha allah Seydina. Seydina, ma damaa sonn, barki maam Serap Fall.
Yaa ngi bëri mbër bu mën a bëri.
Seydina, maa ngi nekk si open press sànq. Ku ma gis naa ma maama la bi yëngatul, mais damaa sonn. Barki Seydina Mouhamed, damaa sonn. Bu ma gëjee nelaw xaw ma kañ la. Parce que tant que andiwu ma ndam, incha allahu rabbi du ma nelaw.
Fay bor bi.
Barki maam Serap Fall.
Dégg naa la, maa lay dégg.
Maa ngi sant gars yi nag. Grand koñ yëpp maa ngi sant, oma seen fay, sama jigéenu koñ yi. Autorité yi. Monsieur le maire.
Monsieur le maire.
Dañoo jàpp ci combat bi, gisaguñ ko.
Dañoo jàpp ci.
Birama Niang maa ngi koy sant. Ñëw na def na effet. Waaw.
Birama Niang def na effort.
Maa ngi koy sant, ñëw na def na effet. Dina di sant nag ñi si jàpp ñëpp nag. Waaw, ñoom, waaw, sama maire yëpp, grand koñ ñëpp maa ngi bëgg ñoom ñi si jàpp. Parce que su ñu lii Ibrahima Ndiaye maa ngi koy woo ci combat yu baax baax baax. Waaw, sama gars yëpp maa ngi woo ci combat bi, ñoom El Hadj. Waaw, ñoom ñëpp maa ngi woo ci combat bi, ñëw jàpp si. Mafia gétt gi tamit maa ngi lii sama borom dara ko seredi. Mboor mboor yi maa ngi woo ci combat bi. Mboor mboor da ko chauffeur camion yëpp, dawal camion yëpp maa ngi woo ci combat bi. Waa Waalo. Waa Waalo oo ma seen fay, waa Waalo maa ngi woo ci combat bi ñoom ñëpp. Barki maam Seera Fall, waa Diouroup. Waaw, waa Fatick ñoom ñëpp maa ngi woo ci combat bi. Comprends nga? Waaw, kii waa Gounass ñëpp maa ngi woo ci combat bi. Di sant sama mafia yëpp. Baale onze yi Baye Jili Tarkinda, kooku sama père la, sama lépp la. Baye Jili. Baye Jili oo ma fay, bu may wax ci moom fii laay fanaan. Barki maam Seera Fall. Baye Jili lépp ñu bëri ñu ma xamante ci làmb, Baye Jili moo tax ma xamante ak ñoom. Te ñoom dañuy yëkkati lu yéemee di ko teg sama loxo. Barki maam Seera Fall. Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax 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 baax. Di ko wax ne ndam la bëgg te si kàttanu Yàlla dinaa ko indil ndam. Waaw, mais maa ngi sant ñëpp nag, képp ku ma tuddul rek jàppale damaa juum, xel day fatu. Ibrahima Diop, Ibrahima Kajoor production.
Kajoor production.
Dem naa këram mu yëkkati xaalis bu bëree bëri bëri may ma. Barki maam Seera Fall. Ibrahima Kajoor maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Dem naa këram mu yëkkati xaalis bu bëri may ma. Fallou Ndiaye tamit maa ngi koy sant. Waaw, Cheikh Sey. Gaa yëpp, waaw, man daal oma fayu gaa yëpp daal, maa ngi sant ñëpp. Waaw, maa ngi sant ñëpp, di ko woo, di leen wax tamit xam lépp lu xaar ci làmb ji xam dinañ ko indi bu soobee Yàlla. Di woo gaa yi na rendez-vous dimanche. Dama bëgg ñu teel a ñëw, teel a ñëw dem stade sañse ba jekk, ñëw toog ceena xaar ma, ma jàpp booy bi defaral ko. Barki maam Seera Fall, incha allah rabbi.
Sama gars yi, mi ngi rendez-vous le dimanche 31 décembre 2023 à l'arène nationale.